Actualité du jour dañu koy dooree ak jàngoro bi di coronavirus. Tey ci talaata gi yemook 20 fan képp dong ci weeru octobre atum 2020, lu toll si 841 la ñu yóbbu woon kër docteur ngir xool ndax am nañ jàngoro bi di coronavirus. 27 ñoom ñoo ko am, 58 ya jëlee ko rek ci cas importé, lu toll si 9 jëlee ko ci cas communautaire. Dinañu ko yaatal si la jotaayu xibaar. Dinañ wax itam ci defkatu ñaawteef wa illaa sax borom ñaari tur yi nga xamante ne dañu doon takk ay sëy foofule rek ca diwaanu Mermoz, nekk fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay, ba ñu teg loxo lu toll rek ci 25 doomu aadama. Yaatal gi si la jotaayu xibaar lay doon. Ba tey rek dinañ des ci borom ñaari tur yi, dem nag ca diwaanu Touba. Ab benn xale boo xamante ne rek ay atam mu ngi toll ci 20 at képp dong, moom la ñu fa jàpp ca diwaanu Touba. Ñu ne woon rek da doon koy def mbirum ñaari tur yi ba ñu ko dóor dóor yu métti rek. Dinañu ko yaatal si la jotaayu xibaar. Ba tey rek dinañ des ca diwaanu Touba, borom ñaari tur yi nga xamante ne rek dafa amoon ku si ñàkkoon bakkanam fii ci diwaanu Pikine, ñu dal di ko yóbbu nag ca bàq ya nekk ca Touba ngir dal di ko denc. Waaye nag askan ga dañoo lank ba tëdd si suuf. Ana lan moo ko waral? Dinañu ko yaatal si la jotaayu xibaar. Dinañ dem itam ci fi nga xamante ne rek moom moo di gàmmu annuel atum 2020 bi nga xamante ne dañ ko nar a amal rek ci fan yi ñu jëm fay ci diwaanu Sénégal, diwaanu Kaolack ndangaan nag dëkk Mbose Kumba jigéen. Jamono ji ñuy wax ak yéen ñu ngi koy waajal, foo sànni mbattu rek mu dal di tàkk. Dinañ wax itam ci Ahmed Khalifa Niass mi nga xamante ne dal dina yëkkati ay kàddu gannaaw ba mu indi ab bataaxel di wax rek ci li nga xamante ne moom moo di gàmmu ak fan la ko nar a gàmmoo. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu ci lay jotaayu xibaar. Li nga xamante ne moom moo di rek defkatu ñaawteef yi di wéyandi rek di def seen i ñaawteef fi nga xamante ne moom moo di ci diwaanu Sénégal, waaye nag bi la yoon ca Goudomp gendarmerie nag dal di teg loxo lu toll rek si juróom-ñaari doomu aadama ci ay defkatu ñaawteef. Yaatal gi si la jotaayu xibaar lay doon. Dinañ des itam ca diwaanu Touba, dal dinañ fa teg loxo rek ñaari defkatu ñaawteef, ñoom itam ñuy jàppee leen rek li nga xamante ne moom moo di trafic jëm ci wàllum faux billet nag, ñu jàpp leen ñu toll si ñaari doomu aadama. Dinañu ko yaatal ba mu yaatu si la jotaayu xibaar. Dinañ wax itam ca élection dima jamono ji ñuy wax ak yéen nag ca la nga xamante ne moom moo di tànneefu njiitum réew ca diwaanu Guinée. Jamono ji nag ñuy wax ak yéen, ki nga xamante ne rek moom moo di Cellou Dalein Diallo moom la ñu jox rek ne moom moo jëlagum raw gàddu ga, tax rek ba ñu jàpp ci ñi nga xamante ne ñoo di rek ay manifestant jàll di leen nag faat. Moom moomee rek di ki nga xamante ne moom la ñu joxagum nag verdict bi, moom moomee dal dina yëkkati ay kaddu di ñaawlu itam faat gi nga xamante ne daal dinañ ko faat ci ay naataangoom. Waaye itam dinañ wax ci ki nga xamante ne moom moo di Mame Ngor Diazaka, an kaddu la yëkkati rek jagleel ko ki nga xamante ne moom moo di Alpha Condé ak ki nga xamante ne moom moo di Cellou Dalein Diallo. Ci la jotaayu xibaar dinañu ko leeral go mu leer. Dinañ wax itam ci ki nga xamante ne moom moo di Bella, gannaaw rek ba mu fi nekkee ab zékatu série ci jamono ji nag ñuy wax ak yéen ci série boobu la di Mbettel, ba mu doon jàkkaarloog suñu naataango yi nag di waa Dakar Buzz, ñu koy questionné, maanaam di ko samp ay laaj jëmale ko rek ci waajuram bu jigéen, tax rek ba mu tuur ay rongoñ yu métti muy toq di dal ci dënnam. Dinañ wax itam ci ki nga xamante ne rek moom moo di Mogat nga xamante ne jamono ji ñuy wax ak yéen ci week-end bi ñu génni dafa nekkoon ca diwaanu Las Vegas ngir rek amal ay xumbute, waaye nag dafa mel ni dafa mujjee jur ay coow ci rawatina artistes yi nga xamante ne dal di woon leen fa yóbbu. Dinañ ko jeexalee ak benn ponk di tàggat yaram, wax ci ki nga xamante ne rek moom moo di Gaston Mbengue. Ana lan la namm jamono ji gannaaw rek ba mu taxawalee diggante ki nga xamante ne moom moo di Bombardier ak Balla Gaye 2, kan la sampat bëtam rek jëm ci ñeneen bërekat yi? Dinañu ko yaatal si la jotaayu xibaar. Jeexalee ko nag ponk tàggat yaram, wax ci wàllum football. Ki nga xamante ne moom moo di rek Mbaye Niang, gannaaw ba mu amee woon ay jafe-jafe ak soxnaam si ba ñu tàggoo woon, jamono ji nag ñuy wax ak yéen ñoom ñooñee dafa mel ni rek daal dinañu réconcilier, maanaam rek delluwaat ci seen bëggante. Dinañu ko yaatal si la jotaayu xibaar boobu. Le ponk sax la ñuy jeexalee li nga xamante ne rek moom moo di xibaar yi, daal di ñaanalante jàmm. Lii moo nekkoon ponk bu gën a fës, yaatal bi ak faram-fàcc bi gannaaw bàkk ba lay doon. Aywa mbokk yi ñuy seetaan à travers sbtmedia.com, amati nañu mbégte janowaat ak yéen comme niñ koy defee bés bu Yàlla sàkk, ñëw ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, maanaam ci wàllum xibaar, dooree ko nag ak jàngoro bi di coronavirus. Tey ci talaata gi yemook 20 fan képp dong ci weeru octobre atum 2020, lu toll ci 716 doomu aadama la ñu yóbbu woon kër docteur ngir xool ndax am nañ jàngoro bi di coronavirus. Lu toll rek ci 20 7 ñoom ñoo ko am nag, lu toll ci 18 jëlee ko ci cas importé, maanaam rek ca AIBD, lu toll rek si 9 jëlee ko ci cas communautaire nag. Tey ci talaata gi yemook 20 fan képp dong ci weeru octobre, lu toll rek ci 57 doomu aadama dal dinañ leen faj ba ñu wër këng. 6 doomu aadama jamono ji ñu nga ca sowtaas, maanaam ci guddi gu bët setagul, am na ku si ñàkkaat bakkanam. Tey ci talaata gi jëwriñ bi ñu dénk wàllum paj mi di Abdoulaye Diouf Sarr mu ngi ñaax askan gi rek ñu gën a jàppante ak digle yi te bàyyi tere yi ngir xeex ak jàngoro bi di coronavirus ba mu mun a jeex ci fi nga xamante ne moom moo di ci réewum Sénégal. Ba tey dañuy des ci jàngoroy coronavirus, cas importé yi nga xamante ne jamono ji mu ngay bàyyeekoo ci AIBD nag, ginnaaw moo jaaxal nag askan gi, rawatina jëwriñ bi ngàlloo wàllum wérgu yaram ci ndoddam, moom moomee di Abdoulaye Diouf Sarr jëlaat rek ay stratégie yu bees tàq ngir xeex ak jàngoro bi di coronavirus nag, tax rek ba mu jël ay dogal yu yees yi nag. Li mu ci bokk moo di rek képp koo xamante ne da ngay bàyyeekoo ci biti réew wutali rek fi nga xamante ne moom moo di ci diwaanu Sénégal, rawatina ci aéroport AIBD, da ngay amal ab test ba noppi rek boo jegsee ñu xool ndax am na jàngoro bi di coronavirus. Aywa mbokk yi, bokkoon ni ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, waaye nag bi la yoon dañuy wax rek ci borom ñaari tur yi nga xamante ni dañu doon maanaam takk ay sëy foofule ca diwaanu Mermoz, tax rek ba ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takku der yi nag dal di leen maîtriser bu baax a baax, dem rek congu leen ba rek jàpp lu toll si 25 ci ay doomu aadama. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, commissaire bu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di naataango nekk ci commissaire Aïssatou Ka bu commissariat bu Jëppal, ñoom ñoo def ab descente dem ci fi nga xamante ne moom moo di ca diwaanu Mermoz ngir rek teg defkatu ñaawteef yi, rawatina rek ñi nga xamante ne ñooy borom ñaari tur yi ñu leen di dippee ay homosexuel, ñu dal di leen teg loxo foofule ca diwaanu Mermoz. Ñoom nag dañu doon takk ay sëy, ba ñu fa demee nag ñu ngi fekk rek li nga xamante ni moom moo di rek boobule appartement ba ñu jël ca diwaanu Mermoz, dal di ko rek def rek nga xamante ne moom moo di ay décoration, lu ci mel ni sax ay heure ménage, waaye itam dal dinañu fa fekk rek li nga xamante ne moom moo di ay préservatif ak li nga xamante ne moom moo di ay lubrifiant ak li nga xamante ne rek moo di ay lip lèvre, ay crayon, ay pastel ak li ni mel, tax rek ba ñu teg leen loxo. Jamono ji nag ñuy wax ak yéen ñu nga fanaan rek seen guddi bu njëkk ca fa nga xamante ne moom moo di ca Mbaxana doone benn. Aywa, tiis ak naqar moom moo dal ci ki nga xamante ne rek moom moo fi nekkoon ancien taskatu xibaar doon wuyoo rek ci Mokhtar Kébé, waaye itam nekkoon fi ab ministre. Li ni mel sax doon ab mbir mu doy waar gannaaw rek ba mu dalee ci askanu Sénégal. Ginnaaw bu ñu sukkandekoo ci suñu naataango yi di waa rajo Sénégal, ñu ngi xam leen rek Mokhtar Kébé doonoon nag koo xamante ne rek ab taskatu xibaar bu xarañ la woon nekk fii ci diwaanu Sénégal, ay atam toll ci 84, mu ñàkk bakkanam nag ci guddi altine jàpp talaata. Nekkoon na fi itam am ministre, waaye itam nekkoon na fi maire Kolda, nekkoon itam ku diplômé université bu Strasbourg, nekk ci centre universitaire d'enseignement jëm ci wàllum tas xibaar. Moom moomee di Mokhtar Kébé dal di woon rek njëkk a liggéey fi nga xamante ne moom moo di Quotidien National, jaar na itam Le Soleil, nekkoon fi ab responsable bu rubrique politique bu étrangère, waaye itam nekkoon na fi ab député, waaye itam nekkoon na fi ab ministre bu ñu dénkoon wàllum alam ak protection jëm ci nature, waaye itam nekkoon na fi ministre bu fonction publique jëm ci wàllum liggéey, nekkoon na fi itam ministre bu ñu dénkoon wàllum communication. Dal dina ñàkk bakkanam altine jàpp talaata ci guddi. Ñun waa sbtmedia.com ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare aljana te jéggal ko ay bakkaaram. Aywa, ñu wax leneen bokkoon ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, jongante tànneefu njiitum réew ca diwaanu Guinée ci diggante ki nga xamante ne rek moom moo di Alpha Condé ak Cellou Dalein Diallo. Moom moomee rek dal dinañu ko jox comme vainqueur. Jamono ji nag ñuy wax ak yéen, ay manifestation ñoo amaloon rek ca boobule dëkk nag di rek rafetlu vainqueur bi nga xamante ne rek dal dinañu ko jox kooku li di rek Cellou Dalein Diallo. Waaye nag dañoo faat rek ñetti doomu aadama ci ay militant, tax rek ba moomee di rek Cellou dal di yëkkati ay kaddu di ñaawlu bu baax a baax, waaye itam di rek indi ay leeral, waaye itam di jébbal ay njaalam ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seeni bakkan ci boobule mbir. Lii li nga xamante ne rek moom moo di xibaar yi waxee nag bi la yoon dañuy ñëw fii ci diwaanu Sénégal, gannaaw ba ñu bàyyeekoo rek ca Guinée ñëw fii nag ca Yëmbal, rawatina nag fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay. Ab xale bu jigéen.
Boo xamante ne rek da doon jaay boppam, moom moomee rek moom moo piqué crise nag cardiaque ba ñàkk bakkanam. Li ni mel sax mu ngi xewee nekk ni altine jàpp rek talaata ci benn waxtu bi mu jotee rek ci suba ci ab bar bu nekk ca diwaanu Yëmbal, benn baraak. Moom moomee doon jaay boppam rek ci ab clandestin, moom di wuyoo rek ci a Koné. Jamono ji nag daal di woon nañ ko fekk rek mu dal di mandi boo xamul rek ana fan lay teg tànkam, taxoon rek ba muy dem di dem di dem di ñëw di def ay va et vient laata rek ñu koy yóbbu fa nga xamante ne moom moo di ca hôpital. Li ni mel ba ñu koy yóbbu nag ci la ñu fekk rek mu dal di ñàkk bakkanam laata ñu yegg ca hôpital bu nekk rek ci Yëmbal Nord, ginnaaw rek ba nga xamante ne dañu ko fekkoon ci ab état boo xamante ne dal dina doy waar lool. Ci naka noonu la ñu xool ne rek am na ay jafe-jafe gannaaw ba mu drogué woo ba drogue boobu sax moom moo ko yóbbu ca bar sàq. Aywa, ñu wax comme nuñ leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, koo xamante ne rek borom ñaari tur yi la nekk ca diwaanu Touba, moom moomee la ñu fa bastonné, maanaam rek dóor ko ay dóor yu métti ba rek yooyu lee dóor sax ta laata rek ñu koy bàyyi nag dal di woon nañ ko lottal bu baax a baax. Tax rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di LGBT nekk ca diwaanu France, ñoom ñoo ñee dal di jël ab plainte rek teg ko ci ndoddu ña nga xamante ne ñoom ñooy marabu yi nekk ca diwaanu Touba, yóbbu leen rek ca kanamu UE, maanaam rek Union européenne, di xam leen rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di borom ñaari tur yi dañoo rek yàq, dañoo rek xañ seeni àq ak seeni yelleef fii ci diwaanu Sénégal, rawatina rek ca dëkk bu sell ba di Touba. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di Les Échos, ñoom ñoo ko xamle. Ay atam mu ngi toll rek ci 20 képp dong, ñu dal di ko nag dóor dóor yu métti. Ñi def nag li ni mel di élément daayira Huda Mul Hadim nekk ca diwaanu Touba. Li ni mel sax tax rek ba ñu jël ab plainte dal di ko teg ci seen ndoddu, rawatina rek seeni jëwrin di Seex Serigne Seex Lo Ngabu mi nga xamante ne rek moo nekk responsable bu boobule daayira ak ay marabu yu nekk ca diwaanu Touba. Li ni mel sax ñi ko def di LGBT bu diwaanu France, gannaaw rek ba ñu jàppee ne dañoo xañ ñi nga xamante ne ñoom ñoo di borom ñaari tur yi seen àq ak seen yelleef. Aywa mbokk yi, bokkoon nañ ni ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, dañuy desandi ba tey rek ca diwaanu Touba. Koo xamante ne rek mu ngi wuyoo ci S Fall, ay atam toll rek ci 34 képp dong, mu ngi dëkkoon fii sax ci diwaanu Ndakaaru Njaay, rawatina ca Pikine. Ba mu génnee àdduna nag ñu rumandaat yóbbu ko rek ca fa nga xamante ne moom moo di Baqiya nekk ca diwaanu Touba ngir rek jébbal ko boromam. Waaye nag ba ñu demee daayira bi di Muhammad Muhadimatul Xadima nekk ca diwaanu Touba, ñoom ñooñee dañu lank ba tëdd ca naaj ba rek ne ko bulee xale duñu ko denc, gannaaw rek ba ñu amee xel ñaar ne rek borom ñaari tur yi la woon. Gaata rek ñu indi ab délégation bi nga xamante ne bàyyeekoo na fii ci diwaanu Touba ngir rek yóbbu seeni doom ca dëkk bu sell ba ngir rek jébbal ko seeni borom. Waaye nag boobule daayira dal dina tëdd ba dal dina bañ ba tëdd si naaj ba rek di xamle ne kookule di rek moom moomee di xale bu góor boobule di S Fall kenn du ko denc ca bàq Touba ya. Aywa, ñu wéyandi li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, wax ci gàmmu annuel atum 2020 ci diwaanu Kaolack Ndangaan, dëkk Mbossé Kumba Jigéen. Jamono ji nag ñuy wax ak yéen, foo sànni mbattu mu tak nag gan yi ñu ngi bàyyeeko ci àdduna wërngal këpp wutali rek ca Medina Baye. Tax rek ba ña nga xamante ne ñoo fa yeewoo, rawatina rek gouverneur di rek Aline Badara Mbeng, jël ay dogal yu yees tax di xamle ne rek espace vert yi nga xamante ne rek ñii di commerçant yi ak marchand ambulant yi dem sax ba ci dawalkatu saret ba ci dawal Jakarta duñu ko occupé benn yoon ngir rek ñu mun a gàmmu gan gu mucc ayib. Aywa, ñu des ci gàmmu atum 2020, waaye nag bi la yoon dañuy déglu communiqué bi nga xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci Ahmed Khalifa Niass ngir rek wax ci gàmmu annuel atum 2020 comme ni mu koy defee at bu Yàlla sàkk. Ahmed Khalifa Niass nag moom moomee daay rek jël dogal ngir rek gàmmoo ji ca Zafala nekk ca ñàgg ñaseen bu diwaanu Lac Rose. Boobu la information nag mu ngi ko publier nag ci ki nga xamante ne rek moom moo di bureau bu presse Palais Ahmadiana nekk ca boobule gox. Nag bu ñu sukkandikoo ci li ni mel nag, Ahmed Khalifa mu ngi xamle ne rek bile gàmmu atum 2020 nag ndaw ñi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay intellectuel, rawatina jigéen ñi, ñoom ñoo moom gàmmu atum 2020 bi. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, série cambriolage yi nga xamante ne maanaam rek defkatu ñaawteef yi di dogale askan gi guddeeg bëccëg nag mu nga gën di wéyandi fii ci diwaanu Sénégal, rawatina nag ca Goudomp. Tax rek ba gendarmerie bi daal di teg loxo lu tollu si juróom-ñaari doomu aadama. Ñoom ñooñee gannaaw rek ba ñu tombé ci loxoy gendarmerie nag, brigade bu Samine bu département bu Goudomp daal dinañu def seeni kéemtulaay.
Kattan ba rek dal di rek localiser ñi nga xamante ne ñoom ñooy def ñaawteef nekk ca boobule gox nag. Ginnaaw ba mu amee woon ci aljuma jee weesu 16 jàpp ci dibeer ci gaaw bi 17 ci weeru octobre atum 2020. Bu ñu sukkandekoo ci source bi nga xamante ne dafa jege lool ndaw ñooñu, ñu ngi rek gàlloo woon ay soqaki ay ndell, lu ci mel ne ay coupe-coupe, ay marto, waaye itam ay li nga xamante ne rek moom moo di yeneen mbir nag, dal di cambriolé ab boutique boo xamante ne rek mu ngi ca boobule gox nag. Boutique ba nag, gérant bi mu ngi tuddoon rek ci Moustapha Ba. Gannaaw rek ba ñu ko dóoree dóor yu métti, yóbbu nag ab xaalis bu bëri ci fi nga xamante ne rek moom moo di ca boobule boutique nag, tax rek ba ñee nga xamante ne ñoom ñoo di rek gendarmerie daal di maîtriser nag seeni ku fekk rek ab benn waay boo xamante ne mu ngi nelaw ci néeg yu yàqu, waa ilaa sax di nelaw nelawlu ngir rek ñu bañ koo teg loxo. Ci naka noonu la ko waa gendarmerie teg loxo, ci la daal di nekk yoole yoole ñi nga xamante ne rek ñoom la àndaloon, tollu ci 6 doomu aadama. Jamono ji ñu wax ak yéen nag, ñu nga leen mettre en garde à vue. Aywa, ñu des ca diwaanu Touba, ñaari defkatu ñaawteef ñi nga xamante ne rek dañuy jël ay faux billets di ko wasaare ci dëkk bu sell boobu rek, dal dinañu teg loxo ñaari doomu aadama ñi nga xamante ne sax mu ngi wuyoo ci Basirou Ndiaye ak ki nga xamante ne moom moo di Saliou Diakhaté. Gannaaw ba ñu leen occupé lu toll rek si 2 atu kaso ak 6 mois de prison yoo xamante ne rek dañu koy taxaw ci li nga xamante ne moom moo di rek di leen di liggéeyloo, gannaaw rek ba ñu taxawee ci tribunal des flagrants délits bu nekk ca diwaanu Touba. Ñoom ñooñee xam nañ ne rek dañu nekk coupable, ñu leen di toppee association des malfaiteurs ak mise en circulation de faux billets nekk rek ca diwaanu Touba. Aywa mbokk yi, ñu wéyandi li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, jeexalee ko nag ak people ba ci tàggat yaram. Waaye nag bi la yoon Mame Gor Diazaka mi nga xamante ne dal dina yëkkati ay kaddu di corriger bu baax a baax Alpha Condé ak ki nga xamante ne rek moom moo di Cellou Dalein Diallo, ginnaaw rek ba ñuy mbicoog mbaalo di jongante jongante gu métti jëm ci tànneefu njiitum réew ma. Waaye nag ki nga xamante ne moom moo di Mame Gor Diazaka dal dina leen recadré bu baax a baax. Aywa, ñu wax ci mariage VIP yi, gannaaw rek ca diwaanu Rufisque, ab dage bu daam boo xamante ne rek des médias affolé nag li nga xamante ne moom moo di boobule ville bu vieille ville nekk ca diwaanu Rufisque. Ginnaaw rek ba ñu semaine bale ñu weesu nag, ki nga xamante ne rek moom moo di Soumboulou Bathily ak Abdoulaye Diop Khass dañoo def seeni mariage. Mbathio Ndiaye moom moo leen feelu def mariage am. Waaye nag bi la yoon femme des médias nekk Salma Diakhoumpa ak ki nga xamante ne moom moo di Ndiaye Sall, ñoom ñooñee rek, ki nga xamante ne sax Ndiaye Sall mu ngi nekk ab responsable financière nekk ca vieille ville bu nekk ca diwaanu Rufisque, dal dina nag marié gu mucc ayib. Waaye nag dal dina jur coow, ku ci nekk dal dina yëy yàbbi jëmale ko ci boobule mbir. Aywa, ñu wax ci Bella mi nga xamante ne Bella Sène nekk ci série Mbetteel, gannaaw rek ba muy jàkkaarloo ak suñu naataango yi di waa rek Dakar Buzz, moom moomee di Bella dal dina yëkkati ay kaddu di xamle ne rek waajuram bu jigéen dal dina dund dund lu métti, muy xamle ne sax dafay am ay jafe-jafe bu baax a baax, di yëkkati ay kaddu di ko rek sampal waajuram bu jigéen bi nga xamante ne dal dina def ay kemtulaayu kattanam ba tey ji bu ñu réussir si seen àdduna. Moom moo tax mu di ko dippee rek la femme battante bi nga xamante ne nag dal dina def kemtulaayu kattanam bu njabootam rek mun na nekk si jàmm. Mu doon ay témoignages yoo xamante ne Bella Sène moom moo ko yëkkati ba muy jàkkaarloo ak suñu naataango yi di waa Dakar Buzz. Aywa, ñu wax ci leneen, waaye nag bi la yoon bokkoon na comme nu ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, moo gàtt nag gannaaw ba mu demee ca Las Vegas ci week-end bi ñu génn nag, ànd ak ay artistes yu takku rek fii ci diwaanu Sénégal, ku ci mel ni Viviane Chidid, Salam Diallo ak ñeneen ñoo xamante ne rek ay artistes lañ. Li ni mel sax moom Viviane Chidid moom moo naroon tëgg rek la nga xamante ne moom moo di boobule xumbute te dagan, waaye nag dafa mel ni dañoo mujjul rek déggoo gannaaw rek ba ñu ko fayee lu toll si 3 millions su suñu koppar, ba pare rek nar ko médiatiser, ku ci nekk rek di jël ay photo ak ay sinap. Li ni mel a tax ba moom Viviane mu mer bu fut rek dal di leen woon gannaaw, yóbbaale rek Zeyna mi nga xamante ne moom moo di doomam bu jigéen, ngir rek ñu demoon tëggi boobule xew-xew ngir rek mun a bëggal waa Las Vegas. Aywa, ñu jeexale ko ak tàggat yaram, wax ci ki nga xamante ne rek moom moo di Gaston Mbengue, bokkoon ni ñu leen ko junjee woon ci boppu xabaar gi, gannaaw rek ba mu décorosé diggante Bombardier ak Balla Gaye 2. Li nu xaar nag ci moom moo di rek dafa mel ni ku nar a décorosé waat rek ab combat bu rëy, bégalee ko amateur yi, ñu joxoñ nag baaraamu ki nga xamante ne rek moom moo di Eumeu Sène.
Aywa, ñu jeexalee ko ak Mbaye Niang mi nga xamante ne rek footballeur la nekk fii ci diwaanu Sénégal, gannaaw rek ba mu amee woon ay jafe-jafe ak ki nga xamante ne moom moo di soxnaam di Émilie Fiorelli. Moom moomee rek di Mbaye Niang, jamono ji nag daal dina ko baalu, maanaam di excuser, gannaaw ba mu defee rek ab déclaration, fësal ko rek ci li nga xamante ne moom moo di Instagram am, di xamle ne rek moom ak soxnaam soosu la rek jamono ji mu ngi toppaate ci ay tànkam ngir rek mu mun a dellusiwaat ci loxoom, ginnaaw rek ba mu amee woon ay jafe-jafe yu jéggi dayo ci 22 fan ci weeru août bi ñu génn rek, gannaaw ba mu doon tudd ab ñaareelu doomam. Moom moomee rek di xale bu jigéen bi nag doon soxnaam. Li ni mel sax dal di woon na rek mer bu futtu gannaaw rek ba mu gisute woon Mbaye Niang, muy tuddaat itam doomam bi nga xamante ne rek moom la mujj am, di ko dippee sax li ni mel. Gannaaw ba mu defee nag li ni mel, moom soxna si rek ci la yëkkati ay kàddu di xam le ne rek digganteem ak Mbaye Niang dal dina jeex tàkk. Li ni mel a tax rek ba Marseillaise boobu nag di gagné woon rek ab Secret Story dal di yëkkati woon ay kàddu li ni mel, fësaloon ko nag ci Instagram am, waaye itam génne woon rek lépp lu ay photom, supprimé ko ci fi nga xamante ne moom moo di rek si Instagram am, waaye itam ci seen couple yi nga xamante ne dañ ko doon jël rek ay photo bu ñu nekkee en famille. Li ni mel tax rek ba Mbaye Niang dal di nag toppaat ci ginnaawam ngir rek mu baal ko ba mu mun a dellusiwaat ci ay loxoom. Ay mbokk yi ñu doon seetaan à travers sbtmedia.com, li lañ leen indiloon ci li nga xamante ne moom moo di actualité du jour, maanaam ci wàllum xibaar. Di leen di jox dig daje ba ëllëg, di leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Cant ak ngërëm ñeewel na leen, des leen di wéy ak programme sbtmedia.com. Jaa ngeen jëf.